Ayca amee internet, maa ngi leen di ziar bu baax baax ci lu ngeen ne namoon naa leen, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Ma ñëwaat ak yéen nag ci seen actualité Kawtef, comme niñ ko defee saa su ne rek. Bu ngeen ne Kawtef, ma indi leen li nga xamante ne si moo njëkk ci actualité Kawtef bi. Mbokk internet yi nag, ma bëgg ñun ñëpp ñu àndandoo rek en tant que ay jigéen, ñu def li nga xamante ne si mooy cri de cœur, jëmale ko nag ca la nga xamante ne si nii nag moom laa fas yéene indi, parce que nag ñu koy dund fii ci askan wi bari na trop. Suñu ñi nga xamante ne si nii nag ñooy jigéen ñi di ko dund, ma bëgg nag ñu àndandoo def ko cri de cœur rek, parce que tamit war na daal dee jeex. Mbokk internet, xale bu jigéen bi moom nee na dafa am li nga xamante ne si mooy santé bu fragile. Ku ne xam nga ne nag ëmbu Sénégal dafa metti, rawatina nag koo xamante ne si dañu lay daal di césarienne. Moom nag nee na dañu ko césarienne trois fois ba pare nag mu daal di ëmbaat nii. Kon xam nga grossesse à risque la, parce que je pense que césarienne dañ laa na non maximum trois grossesses nga war a mën a def, parce que trois grossesses lañ lay opérer, après sa yaram dootul nangu, sa yaram dootu ko attan. Ci noonu nag mu jël quatrième fois une grossesse. Bi mu jëlee grossesse bi nag, ñu ne ko grossesse à risque la, maanaam yow sa bakkan jamono ji mu ngi ci xottu gerte, boo muccee Yàlla la neex. Amaana nag am na ay termes yu ñu la koy waxee yoo xamante ne si moo gën a moins choquant, mais loolu lay signifier jamono ji yow mii sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, n'est-ce pas? Nee na nag mu hôpital bu mu dem ñu bañ. Bi mu nekkee à terme nii, nee na mu souffrir ba yegg presque ca neuvième mois. Nee na hôpital bu mu dugg nga ni ko du fii, nee na fu mu dem nga ni ko du fii, parce que en fait da nga naan lii risque la, du ma ko nangoo jël. Xam nga hôpital yu bari yenn cas critique yi duñ ko nangoo jël, parce que bëgguñu di jël responsable naan diw dee na fii wala di ko justifier, n'est-ce pas? Nee na mujj gi ñu yabal ko ci capital bi, maanaam Dakar. Fa la mujjee dem ci benn clinique bu mag. Kooku médecin chef bi ci jëmam moo ko mujjee jël en charge, tellement que kaam dafa critique, hospitalisé ko, teg ko ci benn néeg, yaa ma gën a xam, di ko suivre de près pour rek bañ li nga xamante ne si mooy benn risque daa dee koy arrivé. Nee na mu accouché difficilement, ñu césarienne ko mu métti. Nee na ba jon Yàllaay tey césarienne mënul fexe ba wér, tellement que peau bi moom moite, yaram bi moo sonn, mënatul nangu li nga xamante ne si mooy ñawu opération yi. Nee na jamono ji ba tey opération bi mu ngi génnee dëtt. Nee na ba tey moom si jëmmam mu ngi sonn, di am li nga xamante ne si mooy ay essoufflement, ba pare yenn liggéey yi aussi mënu ko, te mu ngi ak ñeenti doom, parce que liir bi mu yor moo ko def ñeenti doom. Loolu c'est pas kawteef bi, du loolu. Kawteef bi mooy moom si jëmam ndekee en fait grossesse rapprochée yi mu doon am, jëkkër ji moo ko tere woon planification familiale. Mujj gi nag bi mu génnee, nee na hôpital bi nii, médecin chef bi ci jëmam bi ko jëloon ne ko nag dama jël risque ngir entrer la fii ngir mën la faj. Gis nga li ma ci daj, gis nga yow li nga ci daj, li nga ñàkk ci xaalis, ak yow sa santé ni mu fragile jamono ji. Mu ne ko boo ëmbaatee da ngay dee. Mu ne ko bu yeboo nga jël say précaution, nga jël ko très au sérieux, parce que boo fi ëmbaatee fii, man mënuma la garantir que ne di nga ci mucc, parce que sa yaram bi instant yi opération yi bari na, césarienne yi bari na, ñaw bi métti na. Je pense pas que ne yow mi sa xol ak sa yaram dina supporter waat beneen grossesse de plus. Bu yeboo nga dem nga defi planning wala ñu defal la ligament des trompes. Mu dem wax ko jëkkër ji, jëkkër ji ne ko boo fi planningee ma fase la, te su ma la fase da ngay génn kër gi. Te il faut savoir que ndaw si moom nee na amul fu mu dem ndeysaan, parce que yaayam ak papam dañu teel a gaañu, maamam moo ko yar. Maamam bi mu gaañu aussi yàgg na, bi ko jëkkër ji takk fekk ko benn mbokk. Du coup jëkkër ji daf koo jël rek moom comme si moom dafa wadd ci kaw asamaan si rek, maanaam comme ko amul mbokk, parce que nee na jëkkër ji nakare na deret à ce point ba façon nakare deret boo xamante ne si moom nee na mosu koo gis. Nee na ba pare jëkkër ji wexal la ko caa wex, ñàkk kersa, mooy genre góor yooyu noonu rek nga xamante ne si à l'ancienne la ñuy réfléchir. Nee na jëkkër ji ne ko boo fi planningee ma fase la, te moom nee na suñ ko fasee amul fu mu dem. Nee na ñàkk am fu mu dem moo taxoon mu toog di supporter le fait que jëkkër ji di ko def lu métti, mu di ko muñ. Jëkkër ji di def ay doomam yi nga xamante ne si jëkkër ji moo ko jur, mu leen def lu métti, mu di ko muñ parce que amul fu mu jëm. Te aussi tamit bu génnee tey jii nii santé fragile, ñeenti césarienne, benn césarienne sax bu ñu la ko defee xaaju nit nga, kon ñeenti césarienne tam jamono ji nii bu ñu la ko defee fan nga jëm? Looy liggéey? Danga mënoo yëkkati lu diis, mënoo bale, mënoo sëgg-sëgg bu yàgg, mënoo def dara. Nee na en fait boo génnee fan nga jëm? Léegi nag moom fi mu toll nii, man nee naa te moo planning di ko nëbb, je sais pas bu dee 3 mois bi tey jii. Li ma si jaaxal nag mooy piqûre bi ñu lay def par 3 mois, des fois nga saigné, te boo saigné dinañ la ni saignement bi fu mu jógee. Du coup tey jii boo ko defee nag chaque 3 mois nga dem piqûre, parce que pilule yi mën nga koo jël ñu gis pilule yi, buñ la jàppee nga torox, n'est-ce pas? Kon loolu noonu je pense moo ci tane. Brin bi aussi tam boo ko defee mën nañ koo gis. Yooyu noonu yëpp c'est des risques yoo xamante ne si c'est pas à prendre, parce que man jàpp naa ne ku góor ki si jëmam moo waroon a xool li nga xamante ne si mooy sécurité jabaram, bien-être jabaram, ba pare bakkanu jabaram daal di koy gënal, parce que bakkan jaayul ca marché ba, mbokk internet yi. Mais daf ci am ñoo xamante ne si à l'ancienne la ñuy dund, maanaam ñoo xamante ne si ñoom la ñuy nañuy xalaatee mooy xalaat yu njëkk ya.
Duñ nangu benn yoon li nga xamante ne si mooy modernisation. Man d'accord naa rek nga dese tuuti ancienneté ngir bañ a sombrer ci li nga xamante ne si mooy modernisation, mais daf ci am yenn yoo xamante ne si nii nag, wax dëgg Yàlla, jamono bu doxee da ngay dox nga ànd ak moom. Te en général góor ñi nga gis ñu nga xamante ne si ñoom ñooy traité li nga xamante ne si mooy affaire planification familiale, mooy góor yu rëy yooyu noonu, ah, nga xamante ne si nii da nga doo yor. Parce que man gis naa ci ay cas yu bare bari, ñaar ci ay cas dinaa leen ko bi ci njëkk. Kenn ki mu ngi yor jabaram, jeune la, liggéeyam taxaw tagatembe, amul, yorul, gorul, yattul. Jabar ji ndeysaan day xëy fajar di wutaani ceeb wala muy dugg fenn ngir mën a ñëw am lu nga xamante ne si moom lay sóor, bu dee moom moo aay, parce que magu ju peccoor goom ñoo fa ne. Déjà moom mu ngi sonn ba bëgg a dee ndeysaan. Après jëkkër ji ne ko bu fi planning, mu am doom même pas 6 mois ëmbaat. Ah, te yow déjà yaa ngi am problème à ce que noo jëndalee sa taaw couche, ah, noo ko joxee meew, noo ko joxee yenn yi nii, amoo stabilité boobu. Après nga ne bu fi sa jabar planningul, après mu indi fi beneen doom, mu nekk beneen charge de plus, nga gën a sonal sa jabar. Ma au finish dama naan ñii en général, est-ce que du en fait dañoo soxor? Est-ce que du jigéen ñi ci moom la ñuy soxoree en fait? Parce que man jàpp naa ni que tey jii nii, bu fekkee ne am nga ko ba mu ni gàññi, kenn terew la lu ñëw, macha Allah rabi, war nga ko war a mën a yar, di nga ko jox éducation bu baax, di nga ko mën a defal ay compte garni yu ko mën a muccal ba pare it tamit di nga ko mën a teg dans de très bonnes conditions. Te it sa jabar ji lay ëmbal doom, di nga ko yóbbu ci hôpital yu baax, di nga ko fayal clinique, di nga ko fayal li nga xamante ne si moom la soxla, te bu paree di nga ko jox cadeau yoo xamante ne si nii dina ko récompenser à ce que mu sawar jur. Man ñooñu noonu, soo ma nee bul planning, amul problème, mais nga le fait que yow mii nii yoroo xale bi, danga may bàyyeeg moom, tourné wër di doxaanaatu, fu ne nga teg fa sa tànk, fu ne nga teg fa sa bët, après nga ne yow bul yor. Parce que en fait deuxième cas bi noonu la woon. Kooku jëkkër ji fi mu ne takk na ñaareel, xale bu ndaw indi ko ci kër ga, te moom mu ngi ko tere planning. Ñaareel bi mu amee doom ba léegi amaatagul doom. Kon xam na ni que ñaareel bi nangu na moom mu planning, mais parce que xale la. Mais kii jur naa jur a jur bu boo ko gisee da nga naan kii màgg la, tellement que yaram bi en fait mooy yàqu. Jur sax nag xéewal la fu dëgg Yàlla, parce que am nañu ko suñu borom mayul. Mais nag nga bu fekkee mën nga leen a yor, bien sûr, n'est-ce pas? Mais nga leen di jur di tegale, xale yi nekk ci mbedd mi di taxawaalu, xam nga danger yi nekk ci mbedd mi yëpp, éducation ba war doo ko am, parce que mënoo toppatoondoo ñoom ñëpp à la fin, benn nit kese nga. Moyens yi aussi tamit doo ko am. Bu ko defee xale yi dañuy teel a cupide, di gis fii nii, di gis fii, di dugg fii, di génn fii. Am na ci benn xale bu jigéen boo xamante ne si ndeysaan loolu moo ko dugaloon ci secte, tellement que parents yi dañoo njabootoon a njabootoon a njaboot. Nee na seen kër mën nga génn en fait journée lëmm wala nga bañ fa fanaan en fait te duñ la remarqué, tellement que ñi nga xamante ne si ñooy ay parents dañoo njabootoon. Ñu njaboot ba pare nag daal di siy tekkan pauvre ndeysaan, amuñu woon. Nee na seen loxo jotul woon seen ginnaaw. Bu ko defee nag, comme seen loxo jotul seen ginnaaw, ku ne yaay obligé nga xool noo ndékkee wala noo reeree. Añ bi rek lañ doon jéem a assuré, ñoom ñëpp ñu bokk en famille. Ndeysaan nee na bi muy dugg ci secte bi tayatu ko woon, parce que soxla woon na exister, soxla woon na ku ko dimbali ci jàngam, soxla woon na leneen ak leneen, mais defu ko. Mbokk internet yi, amul ku ko defal. Ay parents am nekkuñu di ko dimbalee, ay magam ay taluñu ko woon, rakkam yi kenn waxaalewu leen, ñu nekk ci situation bu métti métti, n'est-ce pas? Loolu nag c'est très normal, mbokk internet yi. Waxuma nag mu dugg ci secte bi normal na, mais en fait pour boog seytaane mën la dafay daal di yomb trop trop, n'est-ce pas? Moo tax daal nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokk internet, nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si ni tey ji ñu ngi koy def ak xale yi ak njaboot gi ak lépp lu nga xamante ne si ni rek la mën a doon, parce que njaboot da nga leen di yoreel àq, da nga leen war a sàmm. Am na ay mbir yoo xamante ne si war na la ci ñoom. Bu ko defee nag tey ji bu fekkente ni yow mi mënoo assurer loolu, yaa xayti, mais nañu xool nu ñu wutee pexe. Man je suis sûr et certain que ni islam waxul tere na planification familiale bi tubaab yi def amaana, mais ñàkkul que ni am na peut-être, je sais pas, saar booy wax wala dara loo xamante ne si ni mën na tax yow mi doo ëmb le temps que boog nga nàmpal sa doom ba mu suur, nga mën koo toppatoo ba keroog muy fer, parce que xale bi tamit sevrage brutal yi nañ si wax aussi tamit dafa doy waar. Mais mbokkente nu di kii nga xamante ne si moom moo waral coow lii nii yëpp, moom il y va de sa santé, maanaam mbirum santé moo tax ñu teg ko fi mu toll nii di wax mbirum santé mentale. Kii dafa soxla li nga xamante ne si mooy conseil, parce que tamit mën nit mën na ni ko na topp jëkkëram, d'accord na, mën nga topp sa jëkkër, mais tamit topp sa jëkkër ba rey sa bopp, ñu ni jàmbaar des na ca waar wa, jàmbaar des na ca xare, du tee bu dee tooñ nga Yàlla da lay mbugal. Ah waaw. Léegi nag nañu xool nu ñu ko koy conseiller, ndax man dafa war a topp jëkkëram ji déedéet, parce que tamit ah bu fi ëmbaatee dafa xaru de. Man de loolu laa ko ma ne ko sincèrement, bu fi ëmbaatee dafa daal dee xaru, à moins que ligament des trompes. Xam nga ni médecin yi tey jii il faut ñu am sa autorisation jëkkër, am yow sa autorisation. Sa jëkkër bu bañee tey jii nii, loolu nuñ koy lijjantee? Nañu jël décharge par exemple, ñu signal ko jëkkër ji, à ce que tey jii lu dal xale bi moom ci responsabilité am la, parce que kii dañoo waroon dëpp butitu njurukaay gi, parce que mënatu ko, n'est-ce pas? Yaramam attanatu ko, xolam attanatu ko, mu ni ko boo fi planningee ma fase la.
Mën na bañ a planning parce que bëggul ko ko fase ndeysaan. Tey jii bu góorgóorlu woon génn ca kër ga, tey jii amaana ak ñeenti doomam, du xam nu muy def, du xam nu muy lijjanti affaire bi, dafay métti. Moom yaramam kiiwul, attanatul yenn liggéey yi nii yëpp, n'est-ce pas? Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Moom na ko bàyyi xel sax laay wax autant. Léegi nag tey jii nañu signal jëkkër ji décharge boo xamante ni si lu dal jabaram, moom moo nangul ligament des trompes, moom moo nangul planification familiale. Lépp lu nga xamante ne si ni dal na jabar ji rek tey jii ci ab ëmb, responsabilité am la moom jëkkër ji, te bu deewee dinañ ko tëj. Amaana kaso bi neexalul kenn. Tey man jàpp naa ne ko suñ ko tegee noonu, sës ko ci miiru wis bi, dina nangu li nga xamante ne si mooy yëf yi, daal di mën a jël seen responsabilité, parce que ñu ci ëpp wax ji moo fi nekk nii rek, mais ndeysaan du ñu nangoo jël benn yoon seen responsabilité. Xale bu jigéen bi ma leen di wax dafa mujjee dee ci secte boobee. Benn histoire la ba ma gisoon mu touché ma woon ndeysaan. Xale bu jigéen bi ma leen wax moo ci ama mu nekk ci famille nombreuse boo xamante ne si nii ndeysaan, bi muy dugg ci secte bi boobu xiif na, sonn na, mu dugg ci ndeysaan. Ñooñu dañ ko mujjee rey parce que dafa gis visage wu ren bi te waru ko woon a gis. En fait ñooñu ay masque la ñu sol, mu gis juum gis visage bi te waru ko woon a gis, dañ ko obligé ndeysaan daa dee rey. Li ko dugal ci affaire yi pauvreté la. Li ko ci dugal mooy ay parents moom njaboot ndeysaan, te taluñu njaboot gi, lijjanti wuñu njaboot gi. Nee na plus de 15 enfants papaam ak yaayam am ko, ñoom ñëpp ñu nekk ci kër gi, daanaka maganteewuñu dara, ñoom ñëpp ñooy bokk benn néeg bi, ñu nekk ci ay conditions yu métti métti. Nee na dañ daan dem ba di rayante sax parce que bu ñu gisee benn ndaggu mburu, ñoom ñëpp war koo bokk wala dara. Mu ne da ngay dem ba da ngay soxor en fait, n'est-ce pas? Xam nga rek doom àkk la, doom nawle la, kon war nañoo bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne si nag mooy suñu njaboot, nañ lañ leen di sàmmee te bañ leen a ameel àq. Mbokkente no te suñu premier kawteef moo nekk noonu. Suñu deuxième kawteef nag di ab fay bu nga xamante ne si nag mu ngi wax ci wàllum insécurité bi nga xamante ne si ni nag nemmeeku nañ ko ci réew mi. Loolu nag ku ko waxul rek di nga ko joxoñu, mbokk internet yi. Ba tax na nag ndaw si moom nee na dafa ànd ak rakkam. Bi mu ànd ak rakkam ñuy dem sport côté corniche. Nee na nag bi ñu demee ba côté corniche, comme nag yenn ci plage yu bare bari côté boobu noonu, ci côté corniche bi dañu koy, c'est inaccessible à la population, dañu koy barrer pour des raisons de sécurité. Nee na ñu ni nañ bëtt côté place de l'Indépendance daal di doxantu. Nee na bi ñuy doxantu foofu noonu nag, ci la ñu taseeg benn grand. Grand bi nee na nag mu ngi taxaw ba am benn allure fële, ñi daal di taxaw ci wetu kii bi noonu, monument bi. Nee na ñu ñëw romb ko, mun leen: "Soxna si, ça va?" Nee na mu ne ko: "Ça va bien, alhamdulilah." Mu ne ko: "Man de dama am benn service bu ma lay demander." Soxna si ne ko: "Ah bon?" Mu ne ko: "Ban service nga may demander?" Mu ne ko: "Man de dama bëggoon," waa ji de mu ne ko: "Man de dama bëggoon sa rakk bii nga àndal nga abal ma ko, ma dem sama dijaay nga fële ci oto ba, ma présenté ko ko." Mu ne ko: "Nga ne? J'ai pas bien entendu." Mu ne ko: "Dama ne sa rakk bu jigéen bii nga àndal, dama bëgg nga abal ma ko, ma dem ànd ak moom, mu mel ni sama xarit la, ma dem ma présenté ko sama nijaay, parce que saf ma sama nijaay daf may teg pression ba ma ñëw fii nii di noppalu." Mu ni ma moom tamit mu ngi fi. Bi ma nee mu ngi fi, ma ne ko: "Man de da sama xarit la àndal." Mu ni ma: "Kaay nga présenté ma ko." Nee na soxna si ne ko: "Mais yow, est-ce que yow nit nga? Yow, est-ce que yow yaa ngi dégg li ngay wax? Nit ak i noppam nga naan ma abal ma ko pour ma dem ma présenté ko sama ndijaay." Soxna si nag nee na affaire bi daf ko wëndi ci réseaux sociaux yi à ce que nit ñi vigilant. Ah, au fil de l'histoire di ngeen comprendre. Nee na nit ñi vigilant, na nit ñi bàyyi xel bu baax a baax danger bi nga xamante ne si mu ngi ci côté yooyu noonu ak ci réew mi yëpp. Nee na mu ni waa ji: "Yow mii, est-ce que ça va?" Waa ji ne ko: "Xoolal, sama pièce d'identité sax mu ngi nii, boo bëggee mën naa la koo jox ngir rek nga abal ma sarak bi. Boo ma abalee sarak bi, ma ànd ak moom dem dugg ci oto bi, dama koy présenter sama nijaay rek. Sama nijaay bu demee ma bàyyi ko mu ñëwaat, y a rien de dangereux, man j'ai des intentions nobles." Ndaw si nag ne ko: "Yow doo dem." Nee na ma xas ko ba mu ràpp. Far Yàlla benn waay di romb daal di ne: "Yéen, lu xew fii?" Ma ne ko: "Grand, baal ma nga téel ma kii, ma dem wuy police, parce que damay woo police." Fekk nag mu ngi taseeg benn ku pànk koo xamante ni si ab genre kana satu gi la rek. Téye ko fa nag, poñe ko, wax waa ji na ko téye. Bi ko waa ji téye, moom ci jëmam mu dem mu woowi police. Nee na bi mu demee nag di woo police, nee na policier bi xaw, parce que foofu noonu côté boobu dañ fay monter garde ak yooyu pour des raisons sécuritaires ak yu ni mel. Nee na policier bi xaw na koo àtte ñàkkal tuuti. Nee na nag mu ni policier bi nag: "Nañ dem, di nga ma topp, bu ñu demee nga ñu expliquer." Nee na mu ànd ak policier bi, ñu dem ba ci waa ji. Waa ji génne carte d'identité, ñu gis ko. Policier bi ne ko: "Yow, foo dëkk?" Nee na mu wax dëkk bi mu dëkk, ne ko: "Damaa ñëw Dakar jàng si, man étudiant la à l'UCAD, département anglais laa nekk." Ñu ne ko nag: "Léegi sa ndijaay bi il faut mu ñëw." Nee na mu woo ndijaay ji. Ndijaay ji nag bi mu ñëw, nee na waa ji nag mu ngi ànd ak pat pat di lox lox goo xamante ne si bi mu woo ndijaay ji. Mais nee na ndijaay ji ca lëndëm ga ñoom, maanaam côté bi ñu bëggoon a jaar, nee na ndijaay ji foofu la jékki-jékki rek daal di génnee côté boobu, daal di ñëw. Nee na bi mu ñëwee commencé di wax ay termes militaires, maanaam di wane ni que moom militaire la en fait. Nee na bi ko policier bi ne: "Ça va?" affaire bi, mu ne ko: "Man policier la", des trucs comme ça. Moom ndijaayu xale bi, xale bu góor bi. Nee na nag ñu ne ndijaay ji: "Ñun de xale bu góor bi dañ koo romb fi, mu ne nañ ko abal suñu rakk, bu ñu ko abalee sama rakk bi mu ñëw présenté la ko en tant que xaritam", affaire yooyu. Ndijaay ji ne ko: "Mais yow bett nga ma." Ne ndijaay ji tourné wax ko góor ni ko: "Mais yow bett nga ma, parce que da nga ma waxoon yow sa gel nga àndal, patati patata et.
Est-ce que loolu noonu jax na nga nekk fi nii di fen affaire yooyu noonu? Nee na en fait ñoom ay histoire bi ba léegi mu ngi leen choqué. Nee na waa ji romboon jàppal ko xale bu góor mu ngi taxaw ne ko mais yéen, est-ce que ça va? Ne ko génneel sa carte police ak yooyu noonu. Nee na mu génne carte police am, ñu identifier ko, gis ni que effectivement policier la. Moom nag xale bu jigéen nee na moom li mu njort mooy que ni waa ji leen dogale ne leen dafa soxla xale bu jigéen pour présenter ko ndijaam, daf koy teg pression ba pare dafa nekk en danger, parce que moom nee na loolu la seetlu. Parce que nee na benn instant bi ndijaay ji ñëwee, xale bu góor bi dafa patiner tellement que ba ndijaay ji demee di génne ji carte policier am ci otoom, dafa wokk xale bu góor bi ne ko bu dee tu es en danger wax ko, bu dee tu es en danger wax ñu ko, bu fekkee loolu ñun ñu wut ci pexe balaa sa ndijaay di ñëw. Nee na xale bu góor bi yëngal loxo, yëngal boppam rek, nangu la wax benn yoon. Mu kente ne mu ni leen nag damay porter plainte parce que lii mën a nekk dil mu dox ci diggante waa ji ak ndijaayam. Comme ndijaay ji policier la, bëggul ñu jàpp ko di ko xàmmee, muy def ay ñaawteef di ko jaarale ci ku góor gi, ku góor gi di dogaale xale jigéen yu ndaw yi di leen yóbbu foofu noonu naan la kaay baal ma rek nga ma présenté la sama ndijaay parce que dafa ma teg pression, aw ma copine ak yooyu noonu. Bu ko defee boo demee mën nañ la faa def lu ne, mën nañ la faa sàkku, mën nañ la faa rey, mën nañ la faa def yeneen xeeti ñaawteef. Nee na loolu nag moo ko métti à ce que mu ni daf koy indi ci réseau yi, parce que daf leen a jox trois choses. Parce que dafa njëkk a laaj policier bi ne ko ndax man lii mën naa porter plainte, ndax su ma defee ay poursuites judiciaires dina mujj fenn? Nee na mu ni ko bien sûr mën nga def porter plainte, mais su ma soñoon nga baal leen comme que dara dara arrivé wul sa sœur, sa sœur jotu la dem ak yooyu noonu. Ne en fait sœur bi mu ngi tétanisé taxaw ci tam, mais nee na li tax mu indi ko it daf leen a jox ñetti condition. Nee na leen affaire yi dinaa ko rendre public, dinaa ko wax ci réseau yi, bu ko defee nit ñi mën a bàyyi xel à ce que seen ruse yi nga xamante ne si yéen a ngi koy def muy ay pexe nga xam ne du jeex. Nee na it mu ni waa ji il faut ñu identifier sa carte policier ba pare tamit ci la ñu xool aussi seen carte d'identité yi, seen sant yi ndiroo, ñu xam ne que ñoom aussi tamit ay mbokk lañu, n'est-ce pas? Nee na bi ñu vérifier loolu noonu yëpp nag, bi mu ñëwee ci la ko wax ci réseaux sociaux yi pour nit ñi vigilante, parce que réew mi fi mu toll nii insécurité bi mu ngi mel ni tulleeg male, te ay façon nax yu graaw la ñu lay nax. Alma sa ndij, alma sa rak, sa xarit comme ça, alma sa rak autant ma dem présenté ko comme sama xarit. Ndijaay ji mu ngi génn ne man gelam la ma wax affaire yooyu noonu. Moom nag nee na ndijaay ji rek moo doon expliquer fi mu taxaw. Xale bu góor bi bëggee expliquer, ndijaay ji ne ko yow noppil, amoo la wax. Nee na moom ku jigéen ki si jëmam ne ko mais yow tonton, est-ce que doo ko bàyyi moom mu expliquer? Mu ne ko kii amul lu muy wax, jarul muy expliquer, parce que en fait nee na ndijaay ji sûrement dafa doon bañ a xale bu góor bi def fay, maanaam jum fenn ci wax ji wala mu def benn dara loo xamante ne si nii acte boo xam ne dañ koy daal di suspecté. Amaana looloo taxoon mu bëgg koo noppiloo, moom loolu lañ jox. Te it nag nee na jàpp nañ ko ku góor ki mooy def le sale boulot pour son oncle, maanaam moom ci jëmmam mooy taxaw ci mbedd mi di def le sale boulot. Bu ko defee mu jël xale bi yóbbu la ca oto ba, ndijaayam def la lu la saf. Nee na mën na jàpp lool parce que xale bu góor bi dafa ànd ak dafa terrorisé wu, dafa nekk nit koo xamante ne si mu ngi lox en fait fi mu taxaw juste parce que ndijaayam mu ngi ñëw taxaw, parce que ndijaayam li wax ba pare ne ndijaay ji tourné di ko xas, di ko def ay affaire, en tout cas ci seen kanam bien sûr. Mu nekk nag loo xamante ne si dañ ko indi ngir daal di sensibiliser ñi nga xamante ne si nii rek ñooy askan wi, ngir ñu bàyyi xel li nga xamante ne si ni nag mooy pexe yi. Parce que nag li ma leen wax rek mbokk internet yi, defkati ñaawteef yi jamais seen pexe daal di jeex mukk ci àdduna. Ñoom dañuy sonn rek daal di bàyyi li nga xamante ne si ni nag mooy yëf yi, wala boog nit ñi ñooy sonn rek ci li nga xamante ne si mooy moytu gi, mais ñoom li nga xamante ne si mooy seen ay pexe du jeex mukk mukk. Waaye Olof Njaay nag am na lu am solo lu mu wax, nee na nag bari pexe jub moo ko gën. Mais nag ñoom ndeysaan comme nanguwuñoo jub benn yoon, fu ñu toll nag dañuy lal ay pexe di ko teg. Amaana façon naxin bu ne dinañ ko fexe pour nax ñi nga xamante ne si mooy nit ñi, mais rek nañu gën a vigilant heure boobu aussi tamit ñu bàyyi di ko dox ci ay mbedd yu nga xamante ne si ni dafa wéet, parce que amaana bu fekkonte ni petite sœuram bi kese moom moo ànd, mënoon naa ànd ak waa ji dugg ci oto bi, on sait jamais. Bu fekkente ni ku naïve la wala mun la am sama pièce d'identité ni, or que pièce d'identité bi sax du moom, daf koo for ak lëndëm googu mën nga ko bañ a xàmmeeg yëpp, n'est-ce pas? Loolu noonu yëpp nañu ko bàyyi xel mbokk internet yi, ñu vigilante bu baax a baax ngir éviter li nga xamante ne si mooy def ñaawteef yi ci réew mi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax mbokk internet yi, li moo nekkoon suñu ñaari actualité kawteef yi ma leen indiloon ci bés bi. Aminata Sy Mbaw maa ngi koy ziar bu wér a wér, Gidelam Kanasatu, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Yéli Fall sama xarit maa ngi lay ziar, Fall yaram ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Fatma Gaye maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Fatou Sayi maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Ku ci mel ni Modou Sarr maa ngi koy ziar, ku ci mel ni Marie Jean Luce maa ngi koy ziar depuis Martinique, moom it borom baax la, macha allah, ziar naa ko bu baax a baax. Karim Touré maa ngi koy ziar, Talibé Cheikh it maa ngi koy ziar, Mame Marie Faye maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Aminata Sy, Alioune Gaye maa ngi koy ziar bu wér a wér. Kër Bassin moom tamit xaritu kana la, nee na maa ngi koy ziar bu wér a wér. Kana satu mu ngi fi, mu ngi si jàmm, alhamdulilah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel l'actualité Kawtef rek, Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Xale bu jigéen bi nag, bu leen ko fàttee conseiller ngir dafay topp jëkkëram wala dafay éviter li nga xamante ne si mooy yenn grossesse yi. Ak tamit bu dee dafa war a éviter yenn yi nga xamante ne si mooy ay grossesse, nan la koy éviter, ci yan anam la ko war a mën a éviter? Parce que peut-être planification familiale bu ko defee mën nañ koo daal di gis, découvrir ko. Est-ce que du wut ci fas yi? Parce que am na fas yu nga xamante ne si macha Allah nee nañu baax na, boo ko takkee aussi mën nga bañ a jël li nga xamante ne si mooy grossesse. Te mu ko déggoon rek ñu koy wax. Bu fekkee am na ku ci am expérience wala ku ko ci mës a dund rek ci fas yooyu, wala nga xam fuy jaayee fas yi rek, bind ko ci commentaire yi. Bu ko defee képp ku nga xamante ne si soxla nga ko te fekk na yow sa yaram ci sa jëmam terewuñ la planning sax, mais sa yaram moo adapté wul ak planification familiale, parce que am na ci jigéen yu bare bare yoo xamante ne si bu ñu defee planification familiale dañuy wàccu rek. Man am na ci ñu ma xam ñoo xamante ne si bu ñu jëlee ay planification familiale dañuy wàccu wala ñu am ay réaction allergique ak yooyu noonu, ba tax na yooyu ñemewuñu ko, dañuy wut ab application di compter li nga xamante ne si mooy seeni ay jours yi ñuy gis règle ak yu ni mel. Yooyu noonu yëpp mu ngi ci pexe nag du daal dee jeex, mais nag xel du doy. Lu ngeen ci xalaat rek bind leen ci commentaire yi. Ay ca ba suba incha Allah. May remercier Kana ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi, remercier équipe technique Thiès Info bi yëpp, jox leen dig daje ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International, mais surtout aussi bon magal à tous.